Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yi ñuy suivre sur Gaston Production ak Lutte Sénégalaise ak Kewel Info. Tey nag ñu ngi fii si Kër Massar, ci écurie ressortissant bu Fatick bi nga xamante ni président bi mooy Kéba Kanté. Tey nag ki nga xamante ne moom mooy entraîneur bi di Diaz woote fii nag, fas yéene waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy ay éclaircissement yoo xamante ne war na koo def. Maa ngi cee nag ko xamante ni suma confrère muy Modou Anta Sans Frontière, borom Gaston Production. Tey duma ci wet, ñu fas yéene waxtaan ak moom ki nga xamante ne moom mooy Diaz. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Diaz, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, ñoo ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu waajur, di ñaanal suñu waajur bu góor fi mu nekk, suñu borom xaar ko àjjana, mook waajur fa nekk yëpp, ñi fi des suñu borom teg seen loxo ci seeni xel ba ñu mën a ñaanal ña fa nekk. Di ñaanal ñi sama ginnaaw, waa école bi, di leen bëggee bu baax a baax, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom accompagné, muy Abou Seye, di porte parole 100% Kër Massar, nekk aussi entraîneur directeur technique bu jëf soog a nekk, ànd ceeg seeru aussi tamit di coach, di suma xarit, di bëggee coach yi fi nekk yëpp, di jël nuyoo bi di ko jox ci loxo Seck, mu jaar ak si Omaro, xam nga ki nga xam ne moom mooy Kam Ndoy, Adama Ndiaye. Di gërëm mbër yi fi nekk yëpp, di ñaanal mbër yi fi nekk, suñu borom may leen combat, ñi am combat Yàlla may leen ndam. Di fay ñëpp, di nuyu ñëpp.
Nuyoo bi am na solo, mais Diaz, gis nañ tey da nga woote, lan moo waraloon woote bi?
Waaw, li waral woote bu lépp ci cadre làmb la rek, muy li nga xamante ne moom la ñu Yàlla natoo, muy sport yu làmb, mu nekk suñ cosaan, Yàlla def nattuñu si. Ñu nekk ci di liggéey nag, yor écurie bu mag boo xamante dafa nekk Kër Massar. Yàlla def ki nga xamante ne moom mooy Kéba nekk président écurie bi. Bi nga xamante ne jublu nañ ci liggéey, daaw lañ ko jox léegi, yaakaar naa mun nangu ko lool nag, wax dëgg Yàlla, ànd ceeg ñun di liggéey. Mais dafa am loo xamante ne dañ ko bëgg a leeral rek, jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo xamul. Di nuyu suñu papa Père Djily Wade, parce que def na sortie bu am solo ci problème bi, yaakaar naa ñëpp seetaan nañ ko, parce que moom mooy ki nga xamante ne moom mooy anti manager bi suñu war a signé ci école bi, moo ko Matar Ndiaye ak Père As. Kon bu déggee problème am ci école am, am na droit génn def interview, parce que dafa fekk lépp biñ koy nas, mën naa ne yombalal nañu sax pour ñu jot Kéba pour mu nekk ci président école bi. Ñu am lu ñu nasoon, muy président Kéba nasoon pour jàppale école bi ak Kër Massar sax laay wax, 100% bi nga xam ne moom laa jiite. Maa ngi nuyu ñi 100% bi yëpp, di ñaanal Boy Sey ndam ak Puy 2 mi am combat, suñu borom may leen ndam. Ah, ñu taxawaloon benn projet boo xamante ne dafa waroon créer emploi biir Kër Massar, parce que làmb ji métti na te ñëpp xam nañu mënuñoo feeku ci millions yi. Des fois nga gis mbër mu leer ne kii dafa jekk si boxe, des fois nga gis mbër mu leer ne kii du mun si am dara. Kéba indi benn projet boo xamante ne dafa fas yéene jàppale jeune Kër Massar yi, jaarale ko ci au niveau de l'écurie ressortissant de Fatick, muy formation bi nga xamante war na ko defar mbër yi ci wàllu gardiennage, jënd aussi ay moto yoo xamante ne daf ko bëgg a jox mbër yi fi nekk pour ñu liggéey, pour jàppale seen bopp, jàppale seen waajur. Ñu déggoon information boo xam ne dafa dugg ci école bi, mooy que projet boobu dafa am keneen ku ko jël pour jox ko ñeneen pour ñu utiliser ko. Pour ma taxaw leeral nag, loolu amul. Ba léegi projet bi nga xamante ne Kéba nasoon na ko, mu ngi ci pour def ko, pour ànd ci ak ñun, parce que des fois aussi de booy defar dafa am ñoo xam ne dañuy nekk si ginnaaw pour yàq. Loolu moo waral woote bi, pour leeral rek ne projet bi Kéba nasoon pour jaarale ko au niveau de l'écurie sans que ressortissant de Fatick, pour mu yaatu biir 100% Kër Massar bi, mu ngi ci ba léegi.
Ok, man li ma koy laaj ci projet bi, ñoonam fan lañ jote info bi que ne détourné nañ loolu, am na ñeneen ñoo xamante bi nii ñoom affaire yi nekkatul ci yéen, ci ñooñu la féete quoi.
Waaw, xam nga fii moom Sénégal dara mënu fee ump. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci liggéey boobu, muy staff bi nekk ci ginnaaw, ñu ngi liggéey, parce que dafa am loo xam ne bu génnee dafa am lu la ciy jox pour nga leeral ko, mais dafa am loo xam ne dañ naan la téye ko ba gën a am information yi gën a wóor, après ñu jóg ko fësal. Ok, noonu la demee.
Ba tey dañu gis ci biir écurie bi comme am na ay xale yu fi nekk, am na ñu am combat, am na ñu amul combat. Gis nañ ne aussi tamit Jokkel fi la nekk te mi nga war a bëree le 12 mars digganteem ak Ñaabu Ndaw, te yaakaar naa ne gisuñu ko fi, te pour l'instant Ñaabu Ndaw demoon na Gambie, ñibbisi na, mi ngi ci préparé am. Ak ki nga xam moo jiite écurie bi, est-ce que tamit mas naa ñëw ci écurie bi teg fi tànkam, wala ndax mi ngi leen di nemmeeku?
Waaw, côté Jokkel bi li ma ciy wax du bari. Ci école bi la nekk, ñëw na fi, wax dëgg Yàlla ñu téye ko téye bu am solo, liggéey ak moom. Dafa nekk ci préparation combat comme ni nga ko waxee, mu ngi ci préparation yi, xëy na jote moom mayewul pour mu ñëw, mais mu ngi fi.
Ci écurie bi lay préparé wala salle lay préparé wala din? Parce que yaakaar naa nag mbër écurie lay préparé, ànd ak ay poulain am, gars yi daar ko am luñ gis ci moom, man koo pousser vers la victoire.
Ñaa bu Ndaw nee nga Gàmbi la demoon.
Ñibbisi na, mi ngi écurie Waalo.
Lu mu doon wut Gàmbi?
Entraînement.
Ah waaw, est-ce que Jokal deful loolu?
Est-ce que mi ngi dégganteeg Jokkel? Yow yaa ngi dégganteeg Jokkel, est-ce que?
Waaw, mais bu baax, ñu ngi déggante.
Mi ngi ci dëkk wala daa tukki?
Mu ngi fi, mu ngi si jàmm, mu ngi fi, waaw, mu ngi fi.
Mais est-ce que tey ki nga xamante ne moom moo sos écurie bi, côté président bi Kéba Kanté, yéen a ngi déggante wala tamit ba loolu amee, est-ce que jël nga sa téléphone woo ko wala waxtaan ngeen ci loolu noonu ci affaire projet bi?
Waaw, waxtaan nañ ci bu baax, waxtaan nañ bi loolu amee, waxtaan nañ ci parce que moom mooy président bi. Parce que kenn du ko jiitu ci mbaram. Bi affaire bi jibee, nekk na information bu ko métti, mu waxtaan ci ak ñun. Wax dëgg Yàlla, ñu segg ko, seggaat ko, yëg na ko te aussi am na lu ñu ci wax, mooy que maa ngi ci ba léegi. Waaw, loolu daal mu ngi fi te aussi tamit mu ngi def wareefam ci école bi.
Ok, ba tey préparation bi kon fan ngeen ci toll? Comme mbër mi moom yéen a ngi déggante te mi ngi ñëw, fan ngeen ci toll? Parce que tamit nekk na combat boo xamante bi ni xale bi ngeen jël, yaakaar naa ne ci yoonam la nekk, nekk ci ay série de victoire, te jëli nañ ko mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne mooy adversaire bi. Comme gisuñu adversaire bi nag, yow mi nga xam ne yaa entraîneur bi, yow lañ gis.
Waaw, comme ni ñuy doon pare yeneen combat yi ñu fi nekkoon rek, comme Jokkel bi mu fi ñëwee yàggul, mais ki fi nekk, ñi fi nekk comme coach sax laay wax, xëy na ñu ma gën a jóge Jokkel, parce que Abdou Seck moo fi nekk, Alliance ak Omaro ak Kam Arama Ndiaye, ñu ngi liggéey ak moom liggéey bu am solo boo xamante ne bés bu combat bi jibee dinañ xam ne Jokkel mu ngi liggéey. Xëy na làmba day waar rek, mais Ñaa bu Ndaw ñi waroon bëre fii sax du Jokkel, ay ñoom Puy Delo, ñoom Ndiaye Diène, ay ñoom Ngoma, mais nag xëy na làmb moo day waar, mais nag mu ngi ci préparation yu am solo daal, incha Allah, waaw.
Bala ñoo jeexal tamit, Fatma, écurie bi par rapport ak écurie bi, yan jafe-jafe lañ am? Parce que gis nañ ne ressortissant de Fatick par rapport ak yeneen écurie yi dañuy am combat, ay combat da leen di yomb, quatre journée, cinq journée mënta jàll te doo ci tegg seen tur, te yaakaar naa ne ay journée yu bari dinañ jàll te duñ ci dégg poulain wu ressortissant de Fatick. Lan moo waral loolu? Ci ménager yi la, ci promoteur yi la, ci mbër yi la, wala ci écurie bi la?
Waaw, question bu am solo nga posé, parce que tamit ñun ay mbër lañ yor yoo xamante ne ñun namuñu ay roi des arènes wala mbëru mag. Fii gis nga ñëw ngeen fi, ñëpp tolloo, amul benn mbër boo xam ne yéen a ngi koy dégg muy fin ko million. Yàlla suñu borom mayaguñ ko, mais ñi fi nekk di fay ko ay cent, ñoo ngi leen téye, téye leen ni ñu leen war a téye, te ñooñu lañ xam, ñooñu lañ gëm. Ah, côté boobu nag moom, xam nga làmb rek moo doy waar léegi. Boo amul mbooloo wala amoo ku nekk sa ginnaaw pour jàppal la, pour promoteur jox la combat, day jafe. Mais ménager yi fi nekk ñu ngi def li ñu war a def, ñu ngi jël ay combat di jox mbëri, mbëri ñu ngi préparé préparation bu baax. Mais làmb ji léegi moo demee côté business. Buñ la xamul ngay ànd ak muuru ànda sa mbër, duñ ko jox combat. Buñ la xamul, ku mel ni Malick Gakou nekk sa ginnaaw wala keneen ak keneen, du la jox combat. Parce que am na ñoo xam ne bi ñu déggee ne Kéba mu ngi ci école bi, ci lañ commencé def ay démarches di jéem a jege mbëri. Mais mbëri fi nekk dañoo gëm seen bopp, ñoom ñu am combat, ñàkk am combat, ñu ngi entraîné. Kon côté boobu yaakaar naa ne dañ naan xëcc bu déggul rek. Waaw, incha Allah ñu ngi ci.
Mais dañoo gis sortie Père Djily Wade bi, mu am lu mu wax, mais yow tamit dafa mel ni ndax dégg na muy clash Kéba que li mu waxoon def ko et tout. Yow nga ni yaa Kéba déggante ngeen, dafa mel ni am na ay malentendu yu am seen diggante yéen. Est-ce que da ngeen a waxtaanul yéen seen biir?
Waaw, waxtaan maanaam Père Djily li mu def rek la war a def. Information bi ni mu ñëwee ci moom noonu la ko waxee, parce que moom kilifa la ci école bi. Kon bu déggee li nga xamante ne ëmp na ko, am na droit wax ci. Te moom waxtaan na ci Kéba ba Kéba leeral la ko. Xëy na ñi xamul nag dinañ déggee fi mu waxee, mais fi mu waxee mooy que lépp pour defar école bi rek ak défendre ak bëgg Kéba génn wax. Moom loolu la ci jublu woon, pour Kéba génn leeralal ko moom mu xam, leeral ñu ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk ci école bi. Moo waral sortie bu mu def. Mais moom li mu war a def, li mu def rek la war a def.
Kon daal kumpa daa am ci biir.
Waaw, dafa am loo xamante ne kumpa la, ki nga xamante ne moom mooy Kéba moo ko mën a leeral. Yaakaar naa woote na lundi pour waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo askan bi ak waa école am.
Lundi, incha Allah.
Xëy na bu toogee dina gën a mën a yaatal ci loolu. Waaw, loolu daal dem.
Ci biir woote boobu, avant ambition yi, ndax yéen contacté nañ leen pour ngeen war a dem wala teewee réunion boobu wala?
Waaw, ñëppay dem. Moom mooy suñu président, bu wootee dañuy dem, dañuy dem incha Allah. Te bu ñu fa jógee it dafa war a ñëwaat fii Kër Massar pour xool Kër Massar nu mu doxee ci côté làmb, parce que dafa jóg pour jàppale Kër Massar. Yemul ci écurie bi rek, dafa jóg pour jàppale écurie yi nekk Kër Massar, parce que dañ ko tumuraanke. Parce que gis nga champion yi fi nekk, ni ngi leen di déggee Parcelles, di ko déggee Pikine, di ko déggee Grand Yoff, déggee woo ko Kër Massar. Te am na ay mbër yooyu, Mais jàppale bi moo demee noonu. Boy Sey ngi war a génn. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam. Mama Lamine mu ngi war a génn. Puy do mu ngi war a génn. Te ay Jokkel mu ngi war a génn. Ay mbër lañ yoo xamante ne ku leen tegoon loxo fii ak 2 ans, Pël bu Daaru ba ki démb la jóge ci victoire. Melax. Ay champion ñoo fi nekk. Bulldozer ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko defet bi dëddu. Ama Yàlla na ko defet bi victoire bi jik. Kon am nañ ay mbër yoo xamante ne waaw, ñëpp ay champion lañ dëkk fii Kër Massar. Kon bu ñu amul ñuy jàppale rek, wax dëgg Yàlla dinañ am comme li Pikine am, Parcelles am ko, Fass am ko. Mais ñu ngi ci kanam. Am nañ yaakaar ne fii ak 2 ans, 3 ans dinañ am mbër bu génn bu mën a jëflante ak ñooñu.
Am na solo. Acca, ñu bàyyi nga tàggoo, tàggoo bu dul tàqali ko lundi incha Allah ñu gën a éclaircir affaire yi.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek, di ñaanal 100% Kër Massar bi nga xam moom laa jiite. Di nuyu le porte-parole Abou Seye ak Seedo bi nga xamante ne moom conseil la. Di nuyu bureau bi yëpp, di nuyu mbëru Kër Massar yëpp. Di nuyu nag fi nga xam ne fa laa bokk, muy fii ak at ñoom ñoo war a téye làmb. Parce que ñëpp xam nañ ne bureau bi fi nekk muy CNG bi, seen mandat jeex na. Seen mandat jeex na, 8 mois moo leen fi dese. Ñu ngi naan nag dañoo war a dem fédération, waruñoo dem fédération. Te ba léegi loolu ump nañu. Parce que ñu war a dem fédération fii ak 8 mois war nañ mën a xam texte yi ak lan moo waral ñuy dem fédération. Mais tey am na mbër yoo xam ne boo leen waxee sax luy fédération xamuñu ko. Te ñun lañ koy defal, war nañ ko mën a xam. Ñu teel a génnee texte yi, ñu liir ko, xam ne bu ñu demee fédération, mbër mi fii la ciy toll, ménagère bi fii la ciy toll, président écurie fii la ci toll, mais xamuñu ko. Te loolu dafa war a nekk loo xamante ne dañ ko war a génne ñi ñu xam ko. Bu fekkee li ñu wax dëgg la ci ñoom, parce que nee nañ defar nañ texte yi ba pare. Est-ce que xam nga ci dara? Texte yooyu ñu defar ba pare, liir nga ko?
Mën naa am dinañu ko
Waaw, mais ba kañ? Dañuy bàyyi ba ñu war a dem def fédération bi ñu ko jóg a génneel. Mbër yi bañ a xam règlement bi. Ñun lañ koy defal. Kon nañ ko génne, ñu jox ñu ko, ñu liir ko, xam ne texte yi fédération lii la. Man mii am na ñu bëri ñu mooy woon na ma luy fédération. Te amoon na fi, amaat fi. Dafay war a amaat. Bi mu fi amee lan la juróon? Est-ce que arrangé woon nañu fi nekkoon? Yow fekkee nga ko.
Fédération.
Amoon na fi.
Fekkee
Waaw. Baaxoon na ci ñi, bon ci ñi. Mais bii ñëwit noonu lay demee. Day baax si ñi, bon si ñi. Nañu teel a jox texte yi ñu liir ko. Lu ñu si arrangé wu ñu génnee ko, lu ñu si arrangé ñu ne lii nañ ko génnee. Mais mënuñoo toog nag ba dernier moment ñu doog ne fédération lañ jëm, texte yaa ngi nii. Te arène si bi nga xam fa laa bokk, Père Malick kii jiite ko, Cheikh Tidiane Niang, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Parce que fii fan yii yëpp ñu ngi ci pour préparer lutteurs yi nga xam ñoo nekk seen ginnaaw, expliquer leen fédération nu muy demee. Man fa laa bokk. Ñu ngi nuyu ñi fa nekk ñëpp. Di nuyu ñi nga xamante ne moom mooy président yi nekk Kër Massar. Di nuyu lutteurs yi Kër Massar yi, di sant sama waa écurie bu baax parce que comprendre nañ ma. Fii mën naa ne gëj naa fi lool. Mais teewul ñoom ñu ngi ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, Abou Seck, Kam Ndoy, Alliance, xam nga Omaro, Araba Ndiaye. Di nuyu mbër yi, dama jël nuyoo rek teg ko ci loxo ki nga xam ne mooy seen porte-parole Souley. Mu nuyul ma mbër yëpp. Di sant nag ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Bu fekkee kàddu gi am na lu ci xaw a rëcc rek, maa ngi jégalu. Mais bu fekkee aussi am na lu ci jekk rek, suñu borom la. Di santaa suñu président bu baax a baax, Kéba. Ok, maa ngi gërëm ñëpp.